Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér-wér, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daaxu. Di ziaraat kullum rek, di magalaat ñëpp. Tey ñu seet si un grand champion, duñ ko nuyu, wax ma bàyyi ko ma kan mbër, nuyu naa la.
Fay naa la.
Naka tey?
Sawaa nii rek. Ñuy sant Yàlla bu baax. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, junni si yonent bi, di sant sunu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Di sant sama yaay, di sant sama papa bu baax a baax, di sant sama gaay yëpp, di sant Xaadim, di sant yu sama nijaay, di sant Idi mi toog nii tey ji yor kii bi site bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, parce que lii nii yombul quoi. Barke Yàlla, bàyyi say ite déplacé wu ñëw, xam nga, ñëw seet si mbër, defal ko interview, loolu yombul. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax, di sant gaay yëpp nag, di sant place bi ma nekk, sama doom baay fi laay liggéey, ñoo ko bokk. Waaw, muy Jamil Tine, ñoo bokk place bi di dóor waal, di jaay ay télé ak ay moto, lépp ñu ngi si. Xam nga affaire yi moom tooguñu, ñu ngi si lu nu war, di xaar combat yi.
Daal mbër xaarul combat kese.
Non, mbër xaaru combat dat kese, mi ngi ci lépp.
Fii ñu la fekk ni am na écran plat, ay casque moto.
Waaw, lépp ngi fii nii. Ku si soxla écran plat, soxla moto, boo ñëwee unité 7 côté mère jaboot bi noonu, boo ñëwee lépp mën nañ la koo jaay. Loolu moom amul benn problème, ñu ngi ciy wàcce yu baax, ay vanant yu baax, barki Sëriñ Bamba.
Ñoo xam bu ko xam kii wax mooy kan.
Waaw, kii mooy Sadio Mané numéro 2.
Voilà, dinañ taxaw foofu tuuti si Sadio Mané. La moo avant Sadio Mané. Nekkul Sadio Mané nga mbapatee. Si mbapat, fan nga ëpp li nga mbapat at ba la moo dugal si la màgg bëri wala ngaa judd fekk ngeen mbëri si kër gi?
Non, làmb moom daanaka man dama juddu rek bëgg làmb ji. Waaw, parce que it làmb ji yàgg naa si, nekkoon na dëkk ba nii, xam nga, di bëre. Suñuy wax réew maa wax dëkk bu ma juddoo nag seew tin la. Seew tin. Waaw, côté Bawol, waaw. Am na ay mbër yu bari, ay Mod Awa, ay Ablaye Wade, Géejawaay, Ikri Mor Fadam, ay Sallo sama nijaay la. Waaw, Père Sallo sama nijaay la. Ay Mod Awa, kooku sa Mod Awa tin sama grand frère la. Ay doom baay lan man ak moom. Def na si làmb lu ne. Ay Sallo sama nijaay, xam nga koo yaroo si kippaar yooyu noonu moom làmb waru laa jaaxal. Nekk nañ si nag ay mbapat, parce que yii nii ñuy bëri nii jàpp naa ne sax yooyu moom, barki Sëñ Bamba, du dara si ñun, parce que yàgg nañ si làmb ji moom, daanaka ñun ci la ñu yaru. Ku si mel ni Tafa Ndiane nag, lu nekk si man, lu si ëpp moo ko def si man.
Tafa Ndiane 2.
Tafa Ndiane numéro 1.
Numéro 1.
Waaw, bi 2 bi dippe boppam. Kooku lu nekk si ñun ñoo ko moo ko def.
2 bi?
2 bi. 2 bi mi ngi yaraax nag.
Dama bàyyi.
Am na combat. Waaw, mais Tafa Ndiane 1 boobu noonu, lu def nekk si ñun ci làmb moo ko def si ñun, parce que jamono ji nekk espoir fa di fa dëgg, lépp moo ko doon def si ñun. Mbër jógal entraînement boobu ñun gën a nekk ay xale ak Koña 2 ñoo bokkoon benn néeg, suy jógu yóbbu ñu Monaco ñuy entraîné. Affaire bi nekk nag mbapat nan nag, adressé Senghor fu ne dugg nañ fa, mbapat nan.
Champion yi ñuy wax si mbapat, ña nga si ëpp ñi nga laaleel, ñi nga daane wala ñii ñu daan la?
Waaw, champion yi ñuy wax si mbapat moom, xam naa ne ñi ma si laaleel jamono jooju noonu, ay Caatu Yoof. Caatu Yoof moom bëri na bëri bu neex.
Fu ngeen bëree ñaar?
Ñi ngi bëree adressé Senghor.
Adressé Senghor.
Waaw, ak Laay Ndangaan.
Laay Ndangaan benn bu
Laay Ndangaan bi mu fi daanee Garanaat Ibamar, bëri nañ combat bu neex.
Yaa Caatu Yoof ku daan?
Caatu Yoof, sama combat ak Caatu Yoof moom du ma koo ñàkk, te si biir nit ñi la ma daan. Gars yi sax danoo bañoon, mais foofu dafa xat quoi, danoo bëre bëre bu métti, mu bëmax ma si biir nit ñi. Foofu noonu instant yi gars yi waa public bi, xam nga, tribune bi yëpp yooxu nañ ne booy bi daanu, arbitre bi jox ma sama licence, ma def affaire yi mbër sportif, jël sama licence dem, mais gars yëpp danoo bañoon.
À part ñooñu, si ténor yi ñuy dégg si li simple, ñan nga si laaleel?
Si tonnerre yi non, instant yi noonu moom bëri na ay ñoo xam ne nii instant yi noonu, xam nga, doo jàpp seeni tur, mais ñu ngi ci bëreel bari na lool, barke Yàlla. Li simple
Favori yi si li simple, ñan nga bokkal géew?
Favori yi bari na.
Comme kan?
Ay rëg-rëg nii daje na ñuy bëre adressé Senghor. Waaw, ay ngal jon bu Ngunjaan bëre bokk nañ ñuy bëre. Ay kii nii libidoore nii ñëpp bokk nañ ñuy bëre. Ay boy fay nii ñëpp daje nañ adressé Senghor.
Dama dégg sax nga ne Grenade, Grenade ban la bu plateau Mbaye Dione?
Waaw, Grenade bu plateau. Jamono jooju Waaw, champion la.
Grand champion.
Mais nag Tafa Ndiane moomu noonu dama siy dellu si waat, parce que li mu def si man dafa bari, barki Sëñ Bamba. Parce que ba nii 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 bàyyiwuma sama combat, troisième combat moo mujj a bëre nii, da see jàpp sonn si trop, def si man lu baree bari. Billaay, saa su ma gestoo gis ko si sama ginnaaw, day am lu sama yaram di laaj, barki Serigne Touba. Kon kooku noonu mënuma koo fay, parce que champion la. Lamb nag moo bari ay tolof tolof, billaahi, loolu moo ko téye ba léegi. Mais ba léegi nag li war si lamb mi ngi koy def, ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax, barki Sëñ Bamba.
Départ si mbapat nga tuddoon nan?
Bi may départ si mbapat, waaw, maa ngi doon joxe joom de.
Joom 2.
Dëkk ba bëri naa fa ay 8 combats.
Bool.
Waaw, 7 Victoire, benn défaite laa si ma Ki ma daan góor gi bu ñañaar, Pape Morlo.
Ku la daan dëkk ba? Amor Lo.
Moo ma daan. Combat bi ma sama deuxième combat man ak Baba Jaxal, moom moo ko waroon a bëre sax. Ñu dem CNG, mu gisante Baba Jaxal ne Baba Jaxal da ko ëpp doole. Ci li ma sama ménagère bi woo, parce que Dakar ñoo bokk ménagère man ak moom.
Ka moo leen yor?
Sëwru Fall moo nu yor, Père Sëwru moo nu yor, waaw. Bi ma woowee ma dem CNG, boobu combat bi 11 jours moo si des. Sama ménagère na ma pare nga, ma ne ko pare naa pour bëre moom. Gars yi sax bi ma ñëwee ñëpp dañ ma ne combat bi dafa jàmp affaire yoon, ma ne leen garaaw, mbër mu ndaw du pare, day pare pare. Parce que boo gëmee sa bopp rek lu ne mën nga ko am. Te chaque jour man loolu moo ma yóbbu, gëm sama bopp. Lu may def lu ne loolu moo koy yokk. Barki Sëñ Bamba du ma si xaar dara, damay nekk si li ma war a fekk, gars yi ma ci war a fekk fekk ma si. Mais dañoo war a ñëw jàppale nu ñun mbëri Bawol yi, parce que soxla nañ ko.
Léegi nag ñu nga départ nga tudd Joom 2.
Waaw, bi ma déparé waaw.
Xam nga Jomaay dafa am. Jomaay moo nekk Seex Mbaba. Joom 2 nekk ba dégg.
Waaw, Diom 2 mi ngi nekk écurie Colobane.
Colobane mbooloo.
Colobane mbooloo.
Ñoom Koña 2, Tonnerre 2, Trompeur.
Ñoom Koña 2, ñoom Tonnerre. Mais Colobane mbooloo Trompeur mi ngi Cheikh Mbaba. Waaw.
Waaw, benn mafia bi la.
Waaw, benn mafia bi la, ñun ñëpp ñoo bokk Colobane.
Mor Kankang.
Waaw, Mor Kankang. Mais foofu noonu dinaa la si wax lu garaaw. Parce que écurie Colobane bi muy débuté ñun ñëpp fa lañ bokkoon nekk, ay Tonnerre, ay Koña, ay Mor Kankang, Trompeur, bari na woon ay mbër ba si Tafandiane.
Waaye écurie Colobane mbooloo bi muy départ dafa mel El Malick Sy la nekkoon.
Waaw. Mais instant yi noonu dem na ba gaa yëpp dem, ku ne dem, Tonnerre dem Ndakaaru, Mor Kanka mu dem fële écurie Cheikh Mbaba, ay Trompeur yi ñoo ñëpp dem écurie Cheikh Mbaba. Dem na ba def trois mbër moo fa des, trois personnes.
Ndax amoon na booy bu fa nekkoon bu léegi mu ngi Italie, ñu koy wax Seex bu ndaw.
Waaw, Cheikh bu ndaw, ñoom ñëpp ñoo fa nekkandoon. Mais dem na aha Cheikh bu ndaw.
Bu nekkoon Colobane jaay ay yére.
Mais nag écurie bi dem na ba def trois personnes moo fa des, muy man, Ama, Laypël. Sama premier combat man ak kee Caatu Sarko fa laa ko bëree, boobu trois personnes moo fa nekk sa écurie ba.
Équipe trois personnes fa nekkoon.
Trois personnes moo fa nekk.
Sa diggante Thiatou Zarko.
Waaw, sama combat ak Baba Jaxal trois personnes moo nekk sa écurie ba. Sunu coach su grand bàcc ñu ngi koy sant di ko gërëm, Bàcc Kolobaan.
Bàcc Colobane. Foofu damay taxaw seetlu.
Waaw.
Président, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di jox sa wàcce waay bu baax a baax moom grand bàcc. Ndax suñu mag la, suñu lépp la, mu jiite ñu tamit moom grand bàcc. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, xale yi mu jiite suñu borom defal ko si kattan ak tawféex. Ndax yor ay xale kese dafa metti grand bàcc. Yal na Yàlla defal jàmm.
Amin amin amin, ñu bokk ko ñun ñëpp. Grand bàcc moomu daa def si ñun lu baree bare, parce que bi écurie bi demee ba des trois personnes, dañ doon wax naa écurie bu mag beeg Balla Gaye, écurie Tapha Tine si yem. Xam nga foo nekk trois personnes, deux personnes, ñoo ñëpp ay mbër lan. Gëm leen seen bopp ngeen entraîné. Su ngeen demee stade dina mel ni kii jógewut si écurie bu mag. Te loolu chaque jour suñu daan dem loolu lañ daan yóbbaale. Te loolu noonu moo nekk si man ba léegi. Su ma demoon billaahi walaay geesu sama ginnaaw gis ay 10 personnes, li ma war dama koy def, parce que li nekk si man nekk na si ba pare. Grand Bathie ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que def na si ñun lu baree bare. Te loolu lépp jeex na tey. Écurie ba tey ji men kenn benn écurie ëpp koy mbër. Instant écurie Ndakaaru ñu si bari ñu ngi écurie Colobane. Instant yi Tonnerre 2 moo nekk suñu tête de file, am na combat.
Tonnerre de benn
Waaw, yàlla na ko yàlla may ndam. Am na combat digganteem ak kii ki daanoon Nokia, Giro Seras, grand combat.
kii nag Giro Seras
Trompeur mooy bëre spécial bi, ñu ngi koy ñaanal.
moom Paul Diop.
Waaw, moo booy Jóob, parce que Trompeur sama doom baay la, maa ngi koy ñaanal mu am ndam, yàlla defal ko ndam lu set guy. Parce que si li mu jógee woon dafa loolu njuumte la woon rek, parce que xale la.
Waaye fi mu duggaat tamit métti na de.
Mais fi mu dugaat, mais làmb la, xale moom mën nga lu ne si làmb bu baax.
Xam ngeen boo jóg.
Ñooñu ñëpp Koña 2 am na combat, ñoom ñëpp samay doomu ndey lan, dama leen di ñaanal yàlla defal leen ndàmb si seen làmb yi, parce que Koña def nañ lu ne man ak moom.
Ñu ñëw na si avec frappe.
Waaw.
Sa premier combat arène kan la woon at fan la, kan moo ko tëggoon?
Sama premier combat arène man ak kii la, Caatu Sarko, Iba Mar la nekkoon.
Thiatou Zarko Mbaraan.
Mais ki ko tëggoon nag kii xaw na promoteur boobu moom xam naa ko.
Ku bëre grand combat bi
Grand combat bi it ki ko bëree ti man jàpbatuma ko. Waaw, parce que man bi ma bëree rek dama teel a bëree, bi ma bëree damaa daan rek ma génn ak samay supporter.
nga daan Thiatou Zarko mu sa première sortie.
Caatu Sarko laa daan wax sama premier sortie.
Nga ñëw sa deuxième sortie nekk yàkkan
Sama deuxième sortie man ak Baba Jaxal moom.
Baba wëndëng. Non taxawal wëndëng bi faaw ñu taxaw seddu si.
Waaw, wëndëng
Kon wëndëng bi muñal bi mu dégg yaa ko jox.
waaw, wëndëng bi muñal bi mu dégg maa ko ko jox.
Waaye fi mu toll nii boo ko jëlaatee na métti sew de.
Te li si gën a garaaw nag, si 11 jours laa préparé combat bu sama digganteeg Baba Jaxal.
Su diggante ak Baba Jaxal
Te nag
boobu Baba Jaxal màggul woon, léegi màgg na de.
waaw, instant yi man mi di wax ak yow màgg naa, parce que bi may bëree moom tollu ma woon nii. Bi ma ñëwee taxaw man ak moom ñu taxaw, baabu mu yoroon Modou Lo dana sëwru booy bu xees bi moo ëpp sa booy bi doole. Sëwru na ko booy bi bu nee baax na rek baax na, parce que xam naa ko maa ko yor. Ku ne dem mu ànd ak ñaari ponkal, gars yi toog xoolante na baax na. Instant yi noonu sax moom dama xeeboon, Mais bu ñëwee ba si làmb ji lay doog a xam ne mbër dëgg la yor. Barki sëñ Bamba, Baba Jaxal lu métti laa ko teg. Jamono ji nag mi ngi wax, dégg naa gars yi di wax naa ay nee na defet bi ma ko daan da koo métti bu bërewaat.
Yéen ñaar kay bëre ngeen, man seet naa ko mu ne defet bi ma joom daan def maa métti si sa carrière am. Léegi da nga koy may revanche bu génnee si biir bis mi, wala yow da ngay daan fekk jigéen mel ni fi ñu toll nii raw na la moom.
Waaw, instant yi nii làmb noonu la, parce que it man bi ma fi jógee bëre naa fi daanaat, mais loolu noonu si làmb la bokk quoi, parce que mën ngaa daan mbër, xam nga.
Parce que Baba Jaxal métti woon na nag.
Combat bu métti laa bëree moom. Combat yi ma bëree boobu moo ma si gën a neex.
Te bi nga naan Baba Jaxal moo la si gën a neex.
Waaw, Baba Jaxal daan bi ma ko daan moo ma si gën a neex, parce que dama koo jël si 11 jours, gars yëpp na ma pare woo. Ma leen suñ demee ba sa bés ba di ngeen xam ndax pare naa, parce que man xam naa li nekk si man.
Boobu nga jóge si victoire, mu jóge si victoire.
Waaw, mu jóge si victoire, ku ne am benn combat, benn victoire. Deuxième combat bi mu nekk noonu, ma daan ko, mu nekk arène nationale.
Ne arène nationale.
Ñun ñoo fa njëkk a bëre nag ci lu garaaw.
Sunjata Pape Sène.
Waaw, si njëta Pape Sène ñoo bëre septième combat ba. Xam nga loolu duy caaxaan. Te Baba Jaxal nag mi ngi wax rek. Nee na bu waaw, comme nee na combat bi ma ko daan da koo métti, su bëre waat rek man du am lu ko neex.
Mi ngi wax comme nan?
Maa ngi koy ñaanal jàmm parce que mi ngi si dynamique bu baax, mi ngi toog ci ay victoire am, mais bu yàlla defaatee pour ñu war a bëre dañuy bërewaat rek, man yàqamtiwu ma ko. Mais instant yi noonu prépare
Kon fi ñu toll nii, kon fi ñu toll nii buñ la seet si woon pour nga may ko revanche.
barki yàlla, parce que it yàlla am na lu mu ko may si lam fi mu ne nii pour ma bërewaat ak moom instant yi nii, bu ko bëggee coow du jib, man ragaluma lool.
Waaye fi ñu toll nii mooy bëgg ba rek yow.
Waaw, instant yi moo bëgg a bëre man parce que maa ko daan fu mu mënoon a dem it, xam nga bu demoon bay bëre grand combat it maa ko daan. Te combat boobu moom du ko mës a fàtte, parce que li ma ko si teg mosuma koo teg mbër.
Maanaam li nga teg combat bu Baba Jaxal góor mosu ko woote.
Góor mosu ko koo teg moom, loolu moo ko miti, da siy wër nag di wax. Mais li ma la mën a xamal Idi,
Léegi loo ko war a wax foofu?
li ma ko mën a xamal na nekk si li mu war a nekk rek, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Te ñun ñu ngi ci sunu yoon, 3 combats lan am, 3 victoire. Te combat ma si bëre 5 minutes moo Baba Jaxal la, looloo tax mu neex ma. Ñeneen ñi si ñëw rek dama ñëw faxas jàll, barki yàlla ay 5 minutes lay bëre ak ñoom. Muy caat mooy sama troisième combat, mooy Dias Bordeaux écrit Mor Fadam, ci combat Bébé Julli Youssou Ndour.
Sa troisième combat nag yàkkan? Dias Bordeaux Igri Mor Fadam, Youssou Ndour, Iba Mar,
Combat ba nag li tax gars yi kiiwuñu ko parce que combat ba yàggut, parce que ñooñu jul samay naataango.
vite fait et bien fait la.
Waaw, vite fait bien fait la, parce que ñi ma war a bëreel nan ma leen jox ma bëreek ñoom.
Waaw, foofu tam dañ fa taxaw seetlu ñi nga war a bëree nañ la ko jox comme ñan.
Barki sëñ Bamba, ñi ma war a bëreel daa bari.
Yow ban lobby nga bokk?
Instant yi man billaay walaay bu dëgg neexee sa ñoom Soko Mbalde Mbañi Kayre ay caatu daaw defal ñii ñooñu laa war a bëreel bu dëgg neexee. Mais lam nag moo tëdde nii, billaay walaay ñi may seetaan xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Ñi nekk ci làmb ji muy Tafa Njaan mi ma yar, booy may bëreek ñoom sax dan ma naa ñii du say morom, nan la jox say morom nga wane sa bopp.
Waaye fi mu toll nii yan adversaire ñoo nekk sa xel ñoo xam day ji bu avance bi ñëwoon doo ko delloo?
Instant yi nii adversaire yi nekk sama kanam nii instant yi nii, ku si mel ni kee nii ñi mu ko doon wax safara bu géejawaay.
Jaadu na.
Waaw
Est-ce que xam nga ne safara duggoon na si bool?
waaw, duggoon na Bawol am fa ndam si Amet Lagros, mais ne moom man ak moom suñ combat.
Waaw, daa mel loolu leen xaw a métti nag de.
Non, combat boobu noonu lu ma bëgg la. Sekk ndaanaan ñi ngi ma ko doon wax, mais ragal la.
Dañ laa wax safara, wax la Seck, doo nga ne Seck Ndaanaan ragal, Seck Ndaanaan di champion nga ne ragal la.
Xam ne du bëreeg moom, champion la, mais ragal la, du bëreeg man.
Fan nga wékk ne Seck Ndaanaan ragal la?
Dama koo xam rek parce que sama combat ak armée moom man la njëkk a wax ak moom, Sadio Mané numéro 2, parce que liñ ciy bañ nañ ñëw ñu bëre, ñun ñëpp ay morom lan. Billaahi walaay man bàyyi mu fi men mbër, samay morom ku si ñëw ñu bëre. Mais lan
Dama dégg nga ne safara ne Seck Ndaanaan, lu tax nga cité ñaar ñooñu?
parce que ñooñu dañ ma leen a wax dama say adversaire lan, te ñooñu pare woon pour bëre ak man, te dañoo war a ñëw ñu bëre trois combats ku ko def.
Waa léegi fan nga wékk ne ñooñu pare wuñ pour bëre ak yow?
Dama koo xam rek barki sëñ Bamba, parce que gaa ngi leen di wax ñuy rasu di xool leneen.
Da nga leen dàq xeex wala da nga leen dàq bëre wala lan la?
Wallaay bëre beeg lépp ak xeex bi yëpp a ngi fi. Leen mooy càtt bi, gaa yi nañ ñëw seetuñu ñu jàppale nu, parce que ñun dañoo jot pour ñu jàppale nu. Ay xale lañ te bëgg nañ ci li nu nekk nii, xam nga ñu ngi ci nag ci lu nu war, mais dañoo war a ñëw ñu jàppale nu waa Bawol gi yëpp. Di woo sama nijaay waaw
Foofu tamit dañ fa taxaw seetlu. Assane Ndiaye mi nga xam ne doomu Bawal la, wala Fallou Ndiaye, ku si mel ni Idali, maanaam promoteur yi Amadia Samb, maanaam xale yi Colobane mbooloo yi, dama bëgg ngeen gersul ma leen, ndax ay champion fa nekk, ay ndaanaan fa nekk. Ndax kii di Sadio Mané numéro dafa def 9 points fi ñu toll, dafa marqué 9 points, def 3 combats 3 victoires. Gars yi nañ ko gersu bu baax a baax, xam ne xale la, c'est espoir la seen ndax. Waaye nag di nuyu kenn si man nag muy Catalina borom Tampico, Catalina borom Tampico bi nga xam ne kenn du moom si mim réew. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax Catalina bëgg naa nga ñëw na jàpp si ñu am, ma am sponsor nag, man bëgg naa loolu, émission bi am sponsor. Catalina bëgg naa yow at Habib Lecran, bëgg naa loolu bu baax a baax. Mais Sadio Mané, lu indi tudd Sadio Mané?
Sadio Mané, li woon turu Sadio Mané, man yàlla dogal na ne sport football moom Sadio Mané laa si gën a miin, Ci football bi ñuy football suweer yi daan toog Colobane daan seetaan. Modou sama grand la, ñoo bokkoon benn nekk. Saa su Sadio Mané doon football, moo xam Liverpool, moo xam Sénégal, damay woo téléphone mbër mu naa mu ne ma Sadio Mané ngi football. Mu ne ko ah, mu naa mu ne ko damay bàyyi lu ma daan def ñëw di seetaan Sadio Mané. Ñu dem toog nii Tafa mi sama grand bi, ñu toogaat nii këram di seetaanaan football. Booy di ma tooñ naa ma Sadio Mané numéro 2, Sadio Mané numéro 2. Tafa na ma tur boobu daa war a jàll. Ma ne ko ah, man de Sadio Mané moom laa gën a suivre si football bi, te neex na ma parce que jikkoom man ci la ma neexee, parce que gëm na boppam, gëm na li muy def. Loolu moo tax mu gën maa neex, te day jàppale waa famille ak waa dëkkam.
Man amagoo leen contact yi ñaar?
Amagun contact parce que boole woon nañ ma fekk Gana Gueye, mais suur boobu bi ma demee fi mu nekk noonu instant yi noonu dama fekk mu dellu quoi, parce que dañ maa boole woon ak Gana Gueye pour ma gisanteeg Sadio Mané. Mooy si Coupe d'Afrique bi ñu fi ñëwee, bi ñu andee coupe bi. Sadio Mané man loolu moo tax mu neex ma, jikkoom ak ni muy jàppale waa goxam.
Maanaam social bi muy def.
Social bi muy def, parce que nit ki kenn ku ne boo yoree da nga war a jàppale sa waa dëkk, parce que loolu mooy àdduna. Te comme ni muy def nii te xale la, man ci laa ko gën a gëmee, gën koo naw. Te li ma ko bëggee ba tuddee ko sama bopp, loolu noonu yokku na ci. Ak fulaak fayda ji muy wane ci lim nekk, parce que sport boo si nekkee waneel fulaak fayda, barki Yàlla, parce que fulaak fayda moo lay jàllale. Leneen loo def te nekkul fulaak fayda it, li nga bëgg doo ko si am. Entraîné, teel a tëdd, nekk si li la war te gëm sa bopp, parce que boo gëmee sa bopp Yàlla mën na laa defal lu ne, te bu si xaar kenn. Waaw, boo defee li nga war a def, billaahi walaay nit ñi dinañ ñëw pour jàppale la. Te dama bëgg nit ñi ñëw jàppale ma. Sadio Mané maa ngi koy lancé appel di ko wax ne mu ñëw jàppale ma, ak suyeeru Sénégal bu ne bàyyiwuma kenn, Idrissa Gana Gueye, ñoom ñëpp bàyyiwuma si kenn. Ku ma si mën a jàppale, soo déggee lii may wax nii nga ñëw jàppale ma, parce que soxla naa ko, xale bu tuuti laa, barki Sëñ Bamba. Te buñ ma jàppalee man li ma moom si lam ji dama koy jël. Bu dee gëm sa bopp ak bëre lépp a ngi fii nii, barki Sëriñ Touba.
Doone adversaire yi da leen yóbbanti.
Waaw, adversaire yi li ma leen di wax, waaw.
Ndax da ngaa tuddoon sànq ay adversaire, dama bëgg nga jàkkaarloo nga wax leen li fekkee yow li ngay wax dëgg la si yow.
Waaw, li ma leen di wax nag mooy ñun ñëpp ay xale la, te làmb ji ñoo ko bokk, ñooy mayante xaalis, nan ñëw ñu bëre.
Muy kan?
Muy jaas ay kii nii safara, ay sekk ndaanaan, ñoom ñëpp.
Safara moom li mu këppoon seen yelwaan la tax.
Waaw, safara moom danoo indi suñ booy mu daan ko, danoo war a bëre, parce que ku am 3 combats 3 victoires waru kenn mënu koo bañ. Parce que Ardo mii sax danoo war a bëre man ak moom.
Sekk ndaanaan jël armée. Ardo am na combat moom ak Sabala.
Ardo am na combat mook Saba, mais booy dañuy moytu wante na ñëw ñu bëre. Man kenn mënu ma see bañ. 3 combats laa def, 3 victoires, combat yu gaaw toog si.
Sa wëndëng nga daan.
Wëndëng laa daan, wëndëng moom xam nga ne instant yii nii li nekk si làmb ji ñëpp xam nañ ko.
Sa wëndëng fi ñu toll nii moom coow la, coow li ko dar kenn xamut nu mu toll.
Sama lam tom na ko.
Cey baaba wëndëng.
Boo yi ne fii si internet bi xam nga toog di mbereju di wax, yooyu yëpp amul sens. Nañ ñëw, ñun ay xale lan, ñu bokk lépp.
Booy yooyu di toog si internet di wax ñeen booy la.
Booy Liss Ndiago, ay Laurent Ndiago nii, boo yooyu noonu barki Sëñ Bamba seen wax a bëri rek, mais gars yi buñ leen jàppee nii dañ leen di defar. Nañ ñëw wàcc bëreeg seeni morom. Da ngay bëreeg say morom nga wane sa bopp, boo àggee ñu xam ne àgg nga, barki Sëñ Bamba. Te man instant yi sama quatrième combat dama bëgg a ñëw wan Sénégal ne man mii ci li ma nekk nii dama koo bëgg, barki Sëñ Bamba. Li ma war a def nii sama morom mënuma koo tee def.
Kon Super Serou Fall bu lay waxagul la dara kat.
Père Sewru Fall joxoon na ma combat, mais comme li ma koy wax moom sama ménagère la, su ma sañoon man dina ma dugal ci combat, grand combat bu mag.
Maanaam yow tàmmoo adversaire, grand combat bu baax nga bëgg.
Ah, grand combat bu baax, amateur yëpp ñëw ñu xool. Mu bëree ma bëre nag boo xam sax moo xam cinquième combat la, sixième combat. Bu boobaa dama bëgg Sénégal yëpp ñëw toog jàkkaarloog Sadio Mané numéro 2, ma préparé ñëw. Bu boobaa mu mën a wane sama bopp, parce que bëggumay teel a bëre balaa amateur yi nga xam ne ñoo nekk si làmb ji dañoo bëgg làmb di suivre làmb. Bëggumay teel a bëre parce que samay combat day gaaw, te su ku say combat di gaaw da nga war a bàyyi ba ñëpp toog.
Ñëpp combat yëpp maa ngi fa.
Aha, da nga war a bàyyi ba ñëpp toog, làmb ji fees dell, ma ñëw def li may def, ñoo xam ne kii mbër la te li mu nekk nii duy caaxaan. Man loolu laa bëgg. Man nag taamuma si benn adversaire, mais na doon mbër boo xam ne nii bëre na li ma bëre, moo xam 2 combats 2 victoires wala 3 combats 3 victoires.
Ku ñëw baax na.
Mais mbër mu bëriwut nga bëgg a am 3 combats 3 victoires, waaw, nga bëgg a bëre moom day metti quoi.
Jox la ko.
Mais ñun ñëpp ay mbër lan, ñooy mayante sens. Mais ñi nga xam ne ñoo tolloo si lam nan bëre, te bu nu dawante, man ragaluma loolu, nan ñëw ñu bëre, parce que ñun ñëpp ay Baay Faal lan te suñu liggéey la, te lii nii ci lan mën a am xaalis. Kon nan mayante sens, ku ne bëre ki nga war a bëreel te bàyyi moytu bi. Xam nga doon xale bu ndaw dem di jëli ay, xam nga ñoo xam ne ni bëre ay paa yoo xam ne nii sawaay ba ñuy bëree yow bëre bëri na.
Ay paax. Waaw, loolu ku wax jooju ku ko moom.
Billaahi, ay boo yi nii instant dañuy am 2 combats 2 victoires, xam nga site internet ni dar leen, barki Sëñ Bamba, ñuy nekk di wax, xam nga di yóotu foo xam ne nii te seeni morom a ngi fi.
Ah.
Te lam boo bëggee mu neex da ngay bëreeg sa morom. Boo bëreeg mag boo ko daanee ñu ne ah kii de màggat la, mais boo bëreeg sa morom day neex. Te man dama bëgg di bëreeg sama morom ki ma tolool, Ñu bëre bëre bu neex, billaahi walaay Fall, maa la wax li Idi, damaa mën a bëre te làmb ji dama koo bëgg.
Li ma seetaan daal xam naa ne da ngaa mën a bëre pire, comme li ñuy wax chaque jour, li ñu cërloon si waxtu ñu ngi ci càppaandaw émission gi. Tey jii lan ngay tàggatoo sa kàddu gu mujj?
Waaw, li may tàggatoo di sant sama nijaay Youssou, ma bokk ak sama yaay ndey ak baay, sonn na si man, ak sama nijaay Pape Fall, lu ne lay def si man. Ñooñu duma leen fàtte, ak Xaadim mi nga xam ne nii tey jii moo waral lii lépp. Bamba. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm. Ak Idi, yow mii nga ñëw fi sa site bi, yàlla na ko yàlla ful. Mosor TV, yàlla na ko yàlla ful ba mu ak fi télé yi nga xam ne télé yu mag yi fa la ak ba ñëpp di la dégg fi nga bëgg ñu dégg la fa. Di delluwaat nag di sant waa Seew ga ma dëkk, di sant Jamil mi ma bokkal place bi nii. Te man ci lépp laa nekk, su ma nekkul ci place bi, taxi baa nga nee ma gaare, damay dem ma dem dawali taxi. Taxi maan yi yëpp maa ngi leen di woo pour ñu ñëw jàppale ma, parce que sama oto nga nee ma gaare.
Maanaam transporteur yi.
Transporteur yi yëpp nañ ñëw jàppale ma. Sama garage bu mag bi ma nekk Colobane, fa laa jànge métier am dawal. Ñoom ñëpp nag maa ngi leen di woo, garage bu mag la, Touba Monument sa kanam. Ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, bëgg ñu ñëw jàppale nu ñun ñëpp. Suñ déggee lii nii nañ ñëw taxaw si, parce que taximaan yi moom yaakaar naa ne bu ñu jógee rek pour jàppale benn mbër, man ragal naa ne mbëru taximaan yi mbëri lépp la.
100 francs, 100 francs.
100 francs bu ñu jàppalee benn mbër, barki sëñ Baba, ku ma ñëw si stade bi ragal naa bu ma la xoolee nga wan ma ginnaaw. Li Tafaati doon wax, bu ñu tëjee barrière yi, ku ma si xool li ma la bëgg a def loo di nga ko def, te loolu dëgg la. Barki sëñ Bamba, wax ji nag mën naa bari, nga gis Sadio Mané muy dem, xam nga ñu toog plateau nga wax, mais bu ñu tëjee barrière yi, li ma bëgg a def mbër mënu ma ko def. Barki yàlla, bëri ci saakees ku ko yor ak jàppab rëg-rëg, barki sëñ Bamba, loolu noonu boo ko yoree dara desatu ci.
Sa Thiès.
Bëri ci saakees, saakees bu ne bërit boo dee ragal doo ko fa xaar. Rëg-rëg fu mu la jàppee lam ji jeex. Ñaar yooyu ku ko boole, kun ko xoolee, kun ko analyser, xam ne yow mi mbër nga. Barki sëñ Bamba. Mais nag maa ngi sant seew ga mu juddoo bu baax a baax a baax, di sant sama waa dëkk, leen sant parce que lii lépp ñoom la. Ba may mbapat di nekk dëkk ba di bëre ji reefan, presse yi di ma tëgg, ñoo ma doon topp. Ay 4 car laa daan yóbbu. Waaw, 4 car laa daan yóbbu sama combat góor gi, xam nga. Mais nag li ma leen di ñaanaat ñoom ñëpp samay supporter nañ ñëwaat, xam nga, takkuwaat bu baax, xam nga, xam ne suñ quatrième combat day mel ni mooy suñ premier combat, parce que boobu damaa bëgg a ñëw wane sama bopp, gars yi xam ne kii ci li mu nekk. Colobane nag def naa fa lu ne, def naa fa 7 ans. Maa leen di sant kër ga ma dëkkoon, mère Marie Mbaye, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mère Ansi jàpp na si suñ écrit la bokk, jigéen la, mais moo jigéen gu mën góor la. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que lu ne def na ko si ñun. Waaw, ku ma limbut nag nga xam ne damaa jum, mais sama xelan si yow. Fils de Salo nañ ñëw jàppale ko, champion la, mbëri Bawal yëpp ak mbay guy gi wuli de sama gaañ la. Barki sëñ Bamba, maa ngi koy woo mu ñëw jàppale ma. Fa mu nekk yàlla na ko fa yàlla defal jàmm. Waaw, yàlla na ko fa yàlla defal jàmm, li mu bëgg lépp yàlla defal ko ko. Ablaye Wade sama papa la, Géejawaay la dëkk, écrit Mor Fadam la nekkoon, na ñëw jàppale ma. Xam na li nekk ci lam dafa miti. Ñoo ñëpp samay nit lan, nañ ñëw jàppale ma te ñoo bokk lépp. Waaw, di leen ñaanal jàmm nag, di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Youssou nag moom bëgg naa mu ñëw jàppale ma ak Pape Fall, parce que samay nijaay la, te kenn ku ne li muy liggéey nga ko mën a jàppale. Taxi bi nii tey jii nii bu ma sañoon mu doon bu bees sàq, te bu nekkee bu bees sàq man sama yaram xam naa ne li ma si yëg man dinaa noppalu bu baax, man di entraîner. Mais taxi am na fu muy toll, xam nga, fere yi day bari, parce que bu demee ba acéré rek di day métti quoi. Mais bu fekkee ne bu bees la, di nga mën di liggéey ñëw dem entraînement te du la wàññi dara. Bu ma sañoon dinañ ma jàppale bu baax, bu fekkee mën nañ maa jàppale si loolu, ñu wutal ma oto bu baax, xam nga, parce que nit ki mënoo toog doo liggéey te doon mbër. Man loolu dama ko bañ ba ma nekkee xale ba léegi di entraîner, saa su liggéey jotee damay dem liggéey, parce que booy liggéey nii di nga mën a jàpp dara. Bu combat ñëwee ku la jàppale wutit di nga si jàpp. Waaw, di nga jàppale sa bopp. Mais nag nit ki si li muy liggéey ak li mu xam ci nga ko mën a jàppale. Taxi benn moom laa gën a xam, kon nan ñëw jàppale ma si. Xam nga, bu dee oto bu bees leen may jox ma jox ko, nga xam damay teel a wàcc dem entraîner ji, nekk si li ma war a nekk, ñëw reer tëdd. Mais làmb ji, waaw Idi, kontaan naa si yow bu baax a baax, parce que li yombut déplacer nit, xam nga, mu ñëw toog jël temps defal interview bu mel nii, li yombut. Maa ngi lay ñaanal jàmm te si sama xol laa ko tibbee. Billaahi walaay, sama xol laa ko tibbee, parce que li yombut, parce que li ma fi bëree daan am na sama morom yu ko daanut te gars yi seetuwun leen, te mbër yëpp benn lan. Parce que sëñ Bamba danoo war a ñëw ñu seeti leen, wax ak ñoom, ñu wane seen bopp, parce que ay champion lan te ñu ngi toog seen kër di nekk ci li leen war. Kon na gars yi ñëw jàppale leen bu baax a baax a baax. Assis Ndiaye ñu ngi koy lancer appel mu ñëw jàppale nu, parce que Bawol la bokku. Boo tuddee Njarnu, Assis Ndiaye xam na li may wax bu baax, ci la bokk, famille yaayam waa Njarnu lan.
Moom xam na li may wax bu baax a baax. Kon doomu Bawol, soo bokkee Bawol, gis ñoo xam ne dañuy yëngu si lam, nga nekkoon ci lam, Yàlla dimbali la nga nekk ci leneen, dañ lay woo di la sa appel nga ñëw jàppale nu. Nga jàppale nu comme ni ngay jàppalee gars yi, parce que ay gars la. Parce que nit ki moom loolu rek lañ fi am. Bu la Yàlla dimbalee, xam nga am loo mën a jàppale nit, moo xam sa mbokk la, moo xam ku mën doon, jàppale ko te Yàlla tax, parce que loolu moo fi am. Parce que àdduna moom boo yoree di nga gis koo xam ne nii tey jii mën naa jënd saaku ceeb, am koo xam ne nii mënta jënd saaku ceeb. Xam nga nga dem ñi nga xam ne mënuñoo jënd saaku ceeb, jaamu Yàlla magut loolu quoi, parce que loolu dafa baax quoi. Parce que lu mel ni koor gi nii ñu nekk nii, nga dem gis koo xam ne nii tey jii bu jënd saaku ceeb day sonn, nga jëndal ko ko. Kooku noonu bu la ñaanalee ci kooram gi mu nekk, jaamu Yàlla mënta weesu loolu. Parce que loolu noonu dafa bokk ci dund gi quoi. Parce que instant yi Sénégal dafa métti, barki Yàlla liggéey taxta am na gars yi ñëw jàppale ñu bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di jéglu lu dëng nag ci ñun la, lu jub nag sa Yàlla la. Ñu ngi sant bu baax, di kontaan ci Idi bu baax, di kontaan sama waa dëkk, di gërëm sama yaay ak sama papa, parce que li nekk ci man lépp ñoom la. Waaw, sama papa moom maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, parce que làmb ji ma nekk gëm naa ne maa moom moo ma ko gën a bëgg. Waaw, sama maam ji jur sama papa maa ngi koy gërëm, di ko sant bu baax, sonn na ci man trop. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Ku ma limbut nag nga xam damaa juum, mais Fay moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Sidi Ndiaye, kooku ñoo defandoo lépp, ñoo foondoo. Colobane la ci métier mi ma nekk, ci la nekk taxi. Di sant soxnaam Fat Diallo, ñu ngi leen di sant bu baax. Karim Tine, ñëpp maa leen di sant. Xam nga sama génération, ñoom ñëpp maa leen di sant, bàyyiwuma kenn. Ñoom Karim, xam nga Elimane rakam, ñoom Mbaytin, ñoom ñëpp maa leen di sant. Ñii nag samay doom bàyyi leen place bi ma nekk, Elimane ba sa Njametin ak Jamil Tine, mais sama niroowaale mooy boobi taxawoon ni sama niroowaale la. Gars yi dañ koy wax chaque jour ak soxnaam, fu ma gis loo bokk ak kii, ma leen kii ñoo bokk ndey ak baay, parce que loolu Yàlla def la quoi. Lii lépp ci moom la it, damaa ñëw mu ubbil nu place bi ñu bokk ko, xam nga di liggéey liggéey bi muy naas, xam nga ñu toog ci di wax suñu, xam nga li nekk si ñun. Mais nag maa ngi lancé appel suyeer yëpp ak gars yi, waaw, ñu ñëw gestu mu bàyyi ma suyeer yëpp Sénégal yëpp nag. Sadio Mané nag daa doon sama tipo, nga xam ne nii moom li nekk si moom, waaw, ku si xuloo moom moo ma tooñ, te lu ne mën naa ko si moom it, parce que li nekk si moom moom laa gis, ma gis ko mu neex moo nekk si man.
nekk si yow,
Barki Sëñ Bamba, gëm-gëm rek a ma bàyyi si làmb ji, mais su ma doon xaadi wala may daw kon daw naa bu yàgg, parce que lu ne jànkuwante naa ko si làmb te xale bu tuuti la.
baax a baax
Barki Sëñ Bamba.
Ziyaaraat bu baax a baax, di joxaat sa wàccuwaay bu wér, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di wax ne Catalina ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, borom Tampico, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc. Habib Lecran maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaay, di ñaan Sénégal. Waaw, numéro 10 Sadio Mané, numéro 10 gars yi mu ngi nii, ko koy Sadio Mané, Mané Mané bi. Waaw, di bëggee waat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Ñaana way dawlu suñu borom yërëm leen sa xaar leen sa àjjana firdawsi, ñi feebar tëdd ci hôpital yi, ci kër yi, suñu borom fëgg seen bopp, rawatina nañ caabi féetee ginnaaw yoon, suñu borom may leen liberté, liberté de Yuusu suma kilifa, suma lépp la, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax. Sëñ bi ñu ngi sàkku si yow ñaan bu baax a baax depuis Kaolack, Yàlla na suñu borom defal ko tawfeex bu baax moom Yuusu ñaan. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm ñu ñëpp daal, yaay Seydina Mohamed.